Dal leen jàmm ci seen bi di Walo Digital TV. Ngir nga am ci ay leeral, duggal nga abonné. Soo paree nga activer cloche de notification bi pour vidéo bu ñëw ngeen mën ko jot à temps.
Dëkk Waalo nii la neexee, lii de dama leer, da ngay root fa ndaa di bagantaaj wala ndoxum neen.
C C C D jàmbaar yi C C C.
Asalaamaaleykum, salaamaaleykum mbokki internet yi. Tey di ñu ñëwaat si beneen facette waa Waalo Digital TV. Tey di ñu ñëw fii war a jàkkaarloo ki nga xam ne moom mooy monsieur le maire Amath Tidiane Ndiaye, di maire Ronkh. War a waxtaan ak moom si mandat bi nga xam ne moom la jógee, wala waxtaan ak moom si naali mu naal pour deuxième mandat bi nga xam ni moom la war a def. Tey képp ku bëgg a xam tey jii li ngay Amath Tidiane Ndiaye ak Amath Tidiane Ndiaye lu mu fas yéene si commune de Ronkh, da ngay topp Waalo Digital TV, ñu ànd ak yéen dugg si biir waxtaan ak ki nga xam ne moom mooy monsieur le maire.
Soo ko weddee demal Bawol mbaa nga dem ba Waalo Mbodj.
Waaw, comme ni ma leen ko waxee woon si bunt bi rek, tey noo ngi jàkkaarloo ki nga xam ne tey mooy monsieur le maire Amath Tidiane Ndiaye, di maire commune de Ronkh. Bon, dama leen koy jox mu présenté wu, nu daal di waxtaan ak moom li nga xam ni moom la nësër si nga xam ni moom mooy la commune de Ronkh.
Ñoo koy salaamaaleykum waa Waalo Digital TV, maa ngi leen di nuyu à travers vous, di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñoo war a di suivre seen chaîne bi, di leen nuyu bu baax. Donc di leen remercier tey bu ngeen amee possibilité ñëw fii si commune de Ronkh pour interviewer le maire de la commune de Ronkh. Te man maa ngi tudd docteur Amadou Tidiane Ndiaye, te di nekk le maire de la commune de Ronkh pour un deuxième mandat. Ñu ngi ñaan Yàlla may ñu ñu àggale ko ci jàmm. Donc di leen sant, di leen jaajëfal, di leen ne góorgóorlu leen si lu ngeen di liggéey, parce que communication nekk na lu am solo, mais nekk na lu nga xam ne aussi lu sensible. Yéen samay ndaw ngeen, ci biir commune Ronkh ngeen bokk. Donc dama leen di conseiller rek, lépp lu ngeen di liggéey man ngeen di liggéeyal. Kon maa ngi leen di encourager bu baax, jërë ngeen jëf.
Waaw, jërëjëf monsieur le maire, ñu ngi lay jaajëfal, ndax gis nañu ni da nga nekk si commune ba nga xam ni commune bu yaatu, commune ba nga xam ni plus de boo xoolee man wax 40 villages. Mu nekk, man xam naa commune bi, dugg naa fi ànd ak yow, wër naa ko. Mu nekk commune bu rëy bu naqadi liggéey. Tey ñi fi nekkoon, wax dëgg Yàlla, yow bi nga ñëwee am na yu bari yi nga xam ne tey ñoom la ñu doon lësër, maanaam li nga xam ne dafa jëmee si ndox, si courant, li nga xam ni tey presque boo xoolee mën nañ wax ni village bu ne presque tey ñi amagul ndox wala ñu amagul courant tey barewul. Bon, ñooñu tey dese tey fan nga lu lay laaj tey ñooñu tey des si sa deuxième mandat bi nga xam ne moom nga jublu, nan ngay fexe ba ñooñu tey man am li nga xam ne tey moom nga nësër?
Waaw, jërëjëf Dame. Donc comme ni nga ko waxee rek, exactement, ñun bu ñuy di falu maire dañuy ñëw parce que ñu yaakaar ne sunu xam-xam ak sunu volonté war na mën a njëriñ askan bi. Newuñu maire pour wut xaalis, newuñu maire pour wut titre, mais dañuy yaakaar ne war na mën a liggéeyal askan bi. Donc loolu moo tax ñu bugg a nekk maire depuis 2014. Yàlla def ñu maire boobu ba léegi. Bu ñëwee tam aussi dañuy gis ni que d'abord bu nekkee maire da ngay xool d'abord population bi nan la ñu nekkee, seen nekkin d'abord. Ndax nekkin nit d'abord mu ngi nekk d'abord, mu ngi njëkkee d'abord si cadre de vie. Cadre de vie bi moo di nan la nekk bi dëkkee, est-ce que mu ngi am ndox? Parce que ku amul ndox bu sell munoo wér, munoo entreprendre benn activité. Donc ci la ñuy jublu continuer di xeex xeex ba dëkk yëpp daanaka tey bu mu sañoon lu fa dëkk yi nekk si commune bi amul ndox sur les 48 villages daanaka motul quatre. Ñooñu tam aussi fu mu toll nii ñu ngi benn projet ba nga xam ni déjà yaakaar nañu fii ak mois de août septembre dana war a tàmbalee pour dëkk yooyu am ndox, moo di Feuille ak Gawdiyal 2. Ñooñu amuñu ndox parce que dañuy nekk, dañuy ruqee trop, dañuy jege, dañuy sore station Ndiattène, sore Madina Mouta boo nga xam ne dafa branché SDE. Donc loolu moo tax ñu war leen créer benn usine ndox bu war a mën a joxe ñaari dëkk yooyu ndox. Jafe na nag parce que usine ndox par rapport ak population bu tuuti métti na, mais comme nit fu mu nekk am na droit ñu may ko ndox bu sell, moo tax ñu war leen defal usine ndox boobu. Kooku déjà c'est acté et incha Allah ñu ngi si études yi, études yi pare na, Xanaa ñu def appel d'offre si entreprise yi ko war tabax, financement yi yemb na. Donc loolu déjà daanaka jeex na. Incha Allah avant fin année bi daañu mën a disposer ndox bu sell, incha Allah. Gannaaw loolu mooy courant bi tam aussi, ñu gis ni que aussi que l'électricité est un vecteur de développement, parce que dëkk boo amul courant def lu am lu bëri lu la manqué. Moo di d'abord courant, foo ko xaymee rek weesu na fa. Boo ko doon jàng sax, xale yi am courant fi ñuy jàng si lampe courant ñoo gën a am possibilité jàng ak xale ko amul feneen. Boole si matériel aujourd'hui informatique yi yëpp courant la laaj. Daa ko amul courant mënu si bokk. Téléphone bi courant la laaj, télévision courant la laaj, sans compter que tey jigéen ñi dañu bëgg liggéey, am ay frigidaire, am ay congélateur, yooyu yëpp tey courant moo tax ñu mën a am. Boo ko defee si dëkk déjà, non seulement nit yi daañu mën disposer ndox bu ñu bëgg a neex, bu ñu bëgg a naan, ñu naan ko, mais tu crées des emplois aussi au niveau des villages, parce que daañu commencé jaay glace, jaay bel basi. Ça dafa nekk yoo xam ne di ko dul sóoraale. Boole si day créer ay emploi, daa gis ay menuisier métallique, daa gis ay soudeur, ñooyu yëpp bu courant ñëwee si dëkk yi dañu commencé installé wu. Et ça ñu xam ni nag am courant boobu dafa am, dafay régler benn problème, moo di égalité. Sénégal yëpp ñoo yem en droit et en devoir. Kon loolu dañuy gis ne c'est pas normal yeneen dëkk yi am courant, yeneen dëkk yi amuñu courant. Donc boobu moo tax ñu liggéey si tey dëkk yi des amul courant dans la commune de Ronkh motul sept. Mooy dëkk yi nekk entre croisement Kassak ak village ñooñu ñoo xam ne tey, parce que boobu haute tension jaaru foon, jaaruloon si dëkk yooyu. Mais tey ñu ngi installé benn haute tension. Ñu am yaakaar incha Allah bu haute tension bi pare, waxtaan nañ ak waa Senelec, daañu fexe ba dëkk yooyu yëpp am courant. Comme boobaa on aura réglé définitivement la question de courant. Bon, ak yeneen xeetu programme désenclavement pour piste yi am, yoon yi am, yooyu yëpp nekk na suñu ay programme. Tey ñu ngi si liggéey. Déjà yoonu Rosso bi gis ngeen ko déjà, c'est la route du pont de Rosso. Kooku déjà benn acquis la. Am benn projet boo nga xam ne moom lañ tudd la boucle de riz. Incha Allah yoon buy jógee ca Rosso, Thiagar, jaar noonu dem ba xën continuer ba Débi, yooyu itam aussi état bi jël na en charge. Tali Bépar, Kasak, Ross Béthio, yooyu yëpp déjà daanaka c'est en chantier. Boole si beneen projet bu am solo moo di la boucle du lac, ba nga xam dana jóge yoon, dana jóge Colona dem ba Niik, dem ba Kër Mor Sarr. Xam ne boo bëggee dem Louga, bëggee dem Dakar, au lieu nga jaari Ndar ba mu soxla Ndar, jaru nga fay jaar, da ngay jaar Colona kese, bëtt fa dem nii, dem Louga, dem si yoon. Kon yooyu nekk na ay projets yi nga xam ne ñu ngi si liggéey. Ah, ñu yaakaar nag incha Allah ñu ngi si, bu ñu si Yàlla jàppale, état bi jàppale ñu, dana nekk problème yi nga xam ne mooy tax dëkk développé. Am piste boo xam ne day jóge directement Thiagar dem Louga Demis Tableau. Am na beneen bi nga xam ne day jóge Xoor dem Fuy dem directement Colona. Beneen buy jóge Pom Jàmbaar dem Gawdiol, jaar noonu dem Colona. Donc boo xoolee tali yi ñuy jaar yëpp, prévoir nañu ko si projet boucle de riz pour que tali yooyu yëpp ñu defal leen ñu normal, ñu tam aussi ñu defal leen goudron aussi, parce que gisuñu tam aussi tali xeer yi baax na, yàgg na fi, mais dañu bëgg tey tali bu ñu defar rek ñu fexe ba mu nekk tali goudron. Tali Rosso bi, Thiagar bi, gis ngeen ko, dañ koy defar dimension yi nga xam ni bu paree daañu si war a mën a def goudron incha Allah. Kon loolu mooy problème désenclavement. Bari na, bari na, bari na, macha Allah.
Waaw, jërëjëf. Waaw, jërëjëf monsieur le maire. Li nga wax leer na, mais dañu gis ni monsieur le maire, ku ko xam ku ne da nga ko xam si dafa nekk ku bëgg a jàngale, ku bëgg ku taxaw si jàng. Boo xoolee commune am sax, boo xoolee tey mën na ni collège yi fi am amul sax si yeneenu communes yi. Léegi nag école primaire yi nga xam ne tey ñoom ñoo fi nekk, te nga xam ne yooyu tey boo xoolee tey fa la ñuy préparer ndongo yi, te am na si école yi nga xam ne boo xoolee tey bi nga ñëwee fekk nga ñu sooxe lool te commencé nga si liggéey. Maanaam loolu bëgg nañu xam école yi nga xam ne ñoo fi des te ñu bëgg leen liggéey ci sa deuxième mandat bi. Bëgg nañu xamet yow maanaam loolu nan nga si taxawee, ndax ku ne xam na ni ku wax monsieur le maire wax njàng, ndax njàng dafa nekk li nga xam ni moom daf ko njëkk a def priorité am.
Waaw, jërëjëf Dame. Xam nga njàng man lu tax ma def ko priorité moo di facteur de développement. Développement bu ñuy wax développement, premier facteur bi moo di le développement humain, moo di soqat doomu aadama yi. Ku jàngul mën a def dara. Donc nan la ñu war a fexe doomu aadama yi xam pour mën a tekki? Loolu nag boo koy dee wax, il faut nga commencer njàng mi. Njàng mi mu soit mu njàng daara bi, soit école bi, soit arabe bi, l'essentiel na nit yi jàng rek. Bu ñu jàngee rek pour ñu mën a tekki di daal di yomb. Donc moo tax ñun ñu bu ñu ñëwee dañuy privilégier Fexe ba dëkk yi amuloon école yëpp am école. Tey di commune de Ronkh yëpp, dëkk yëpp am école primaire. Kooku dañ koy sant Yàlla. Bu ñu ñëwee tam aussi, dëkk bi amoon fi benn collège, moo ne collège Ronkh rek, tey ñu ngi si quatre collèges. Ko tam aussi sant Yàlla. Bu fi ñëwee, commune bi amuloon benn lycée, tey ñu ngi si ñaari lycée officiellement yi fonctionné. Fas yéene aussi avant fin de mandat bi créer un troisième lycée. Waaw, loolu parce que nit lu nekk sax loo xam, parce que lu tax, parce que nag ay professeur lañu. Donc damay jàngal naa lu yàgg, nekk na instituteur, nekk naa directeur d'école, nekk naa professeur lycée, collège, université yëpp, jàng xeetu njàng bu nekk, fas niveau jàng jàngal bu nekk jaar naa fa. Kon xam naa, mais tam aussi dama gëm ni tam aussi lu ñuy rawante moo di dëkk yi ngi rawante si niveau njàng. Dëkk bu la ëpp niveau, ñu am niveau njàng moo la raw si plan développement. Kooku bu kenn jaaxale, mbay mi baax na trop, sàmm jàm baax na trop, mais lu si am solo moo d'abord ñu fexe ba nit yi jàng. Bu ñu jàngee rek, pour ñu war a mën a rëcc ndóol, pour mën a rëcc pauvreté, day daal di yomb. Mais tant que jànguñu, dañuy am ay insuffisance. Insuffisance yooyu nag man moom laa gis, gëm ko. Donc di fexe nag ba dëkk bi, commune bi bari ay jumtukaay njàng, mooy di ay école, ay daara. Ëpp lu ñu collège. Benn commune dans le département Dagana ëpp lu ñu lycée. Richard Toll lu mu rëy rëy benn lycée la yor, ñu on a deux lycées. Bu doon lycée Richard moo gën a rëy suñu lycée, parce que c'est normal, parce que benn dëkk benn dëkk rek la. Ñun dëkk yi dañuy sorante, benn lycée arrangé population bi, parce que jóge yenn dëkk yi dem beneen dëkk ay 10 kilomètres, 20 kilomètres di jàngi jafe na. Deuxièmement, dëkk yi dañuy tuuti, amuñu possibilité war a mun a héberger élèves yëpp. Donc il faudrait nécessairement am des établissements de proximité, mooy ay collèges de proximité, am lycée de proximité. Moom la ñuy, moom mooy sunu objectif. Moo tax ñu liggéey si, Yàlla jàppale ñu si ba mu jaar yoon. Bon, léegi nag dafa am beneen pàcc si njàng bu des, moo di njàng ndaw yi gën a tuut, tuutaanke yi, muy la petite enfance. Kooku ñu ngi si liggéey di bëgg fexe ba dëkk bu nekk am école maternelle. Kooku mooy sama tey, mooy sama challenge, parce que am na déjà quatre collèges, donc zone bu nekk am na benn collège, sauf dans la zone sud. War nañu installer benn collège dans la zone sud. Kooku sama objectif la, et incha Allah bëgg naa fekk un an, 2 ans, ñu fexe ñu am benn collège entre Madina Mountaga, Kolona ak Pax. En tout cas dans la zone sud, ñu fexe ba installer benn collège foofu pour régler la question des enfants de la zone sud. Kooku daañu ko régler. Beneen bi, école yi xam ne xawoon nañu am ay jafe-jafe, xam nañu école yi am jafe-jafe. Par exemple l'école de Thiagar am na jafe-jafe parce que fu mu nekk dafa doy waar. École 1 de Ronkh am na jafe-jafe, mais ñu ngi xalaat ak benn partenaire fexe ba délocaliser l'école de Thiagar, wutal ko benn place bu gën a adapté, fexe également aussi ba délocaliser école de Ronkh 1, ou bien xool yan anam la ñu war a def pour améliorer l'existence de cette école là. Kooku ñu ngi si liggéey. Mais école maternelle yëpp nag moom bëgg nañ dëkk yi mag yëpp, Thiagar, Ndiétène, Ronkh, Xor, Diawar, Wassoul, Xën, Kassak Nord, Kassak Sud, Kolona, Madina, daanaka dëkk yi mag yëpp ñu fexe ba dëkk yi commencé am école maternelle. École maternelle day préparer xale yi bu ñu dugg école primaire, fekk déjà am na yenn bagages yi, bagages yi moo leen di topp ba seen njàng di gën di gaaw. Kon loolu tam aussi incha Allah nekk na sunu programme. Ñu yaakaar tam aussi Yàlla danañ dimbale pour loolu war a mën a ànd incha Allah.
Waaw, jërëjëf monsieur le maire. Aussi di wax aussi ñu wax si li nga xam ni moom mooy santé. Ndax ku ne xam ni santé aussi liggéey nga si liggéey bu rëy. Ndax boo xoolee ma yi nga xam ni poste de santé yi nga xam ñoo fi nekk, équipé nga leen si li nga xam ni moom mooy ambulance. Am na ñi nga xam ni sax nekkuñu sax, waruñu ko sax am, te am nañu ko. Te am na aussi dëkk yi nga xam ne aussi ñoom tamit ay dëkk yu mag lañu. Te war nañu am li nga xam ne mooy poste de santé. Te sa deuxième mandat bi aussi ñu lay laaj aussi yow pour mbirum santé yooyu, fan nga si toll si dëkk yooyu?
Waaw, donc jërëjëf. Donc mbirum santé tam aussi defe naa li nga xam ne aussi lu ñu soxal la. Parce que gis nañu fii dañ nekk dëkk yi xam ne dañu enclavé wu. Boo yoroon 100 francs du tax mënul tax nga dem dispensaire, parce que dafa sore. Soit da ngay am oto wala luy saret wala moto yóbbu la, mais nekk na nga xam ne amul oto, amul circuit, wute na jógee benn dëkk si goudron bi, bu dee 100 francs rek yóbbu la beneen dëkk. Mais fii yooyu amul, il faut que nécessairement nga am moyen de transport pour war a mun ko def. Donc loolu nekk na jafe-jafe. Jafe-jafe yooyu nag, nit dana feebar sax mais du sawar dem sax faju ji, parce que dem faju jafe-jafe la si moom. Bon, ñu gis nag léegi loolu lan moo koy fa saafara, mooy ñu fexe ba tam aussi nekk zone bu doy waar la, muy zone agricole avec des ak existence xam ni daanaka yoo dafa jóge, mu war a créer ay paludisme.
Donc sibiru dafa war, dafa yëpp war, dafa yëpp fii. Beneen bi ñu am beneen maladie bu tudd bilharziose bi tam aussi bu nekk fii tam aussi. Yooyu yëpp nag il faut ñu am ay dispositions sanitaires yi nga xam ne dañuy permettre ñu éviter ko, wala bu amee ñu jël ko en une prise en charge rapide. Beneen bi, mbay mi tam aussi nekk lu doy waar la, parce que day utiliser ay produits chimiques yu dul jeex, te produits chimiques yooyu ñàkkul am ay conséquences sur la santé des populations. Donc moo tax foofu sax man bu doon sama sogo dama am benn centre buy travail sur ces produits là au niveau de la commune, pour nan la war a fexe nit yi di xool ndax amuñu toxicité produits chimiques yi, ndax bu ñu amee fu ñu ko war a faju. Yooyu yëpp nag, parce que bu si teelul jóg, mun na am ñu bëri tey feebar xamuñu ko, ñu ngi ànd ay produits chimiques yi, ay herbicides yi, ay engrais, ay produits maraîchers yi yëpp ñu ngi fi tey, ñu ngi koy manipuler, ndax précautions yi war a manipuler des na. Kon yooyu il faut am des répercussions sur la santé des populations. Yooyu tax man nag bu ñëwee dama gën a jox cër santé bi. Dans la commune de Ronkh, sant Yàlla, nous avons cinq postes de santé. Bu ñu ñëwee fexe nañ ba cinq postes santé yëpp am ay ambulance. Yàlla may itam aussi ñi am ay ambulance sax, parce que bu ñu ñëwee ba léegi on a joxe nañ sept ambulances. Par rapport à ses partenaires, soit avec l'État, soit avec d'autres partenaires, la coopération, fexe nañ ba poste santé yëpp am ay ambulance. Ko dañ koy sant Yàlla. Beneen bi, même case santé yi ñu commencé xalaat case santé yi nan lañ fexe ba jox leen ay ambulance. Déjà jox nañ déjà case santé Xor benn ambulance, parce que loolu boo ko defee day tax nit yi sawar dem faju yi, parce que am na moyen bu leen di déplacer loo. Parce que nit boo sawarul faju da ngay ànd ak feebar, feebar bi gagné la. Alors que feebar boo ko teel, boo teel a jóg rek nga teel ko dominer. Donc foofu mooy sunu xalaat. Léegi nag am na dëkk yi nga xam ne amaguñu, am na ñaari dëkk yi xam ne seen transform am nañu ay case santé yi fonctionné. Case santé yooyu dañu bëgg ñu transformer leen en poste de santé. Case santé yi macha Allah yi dox, mooy case santé bu Xën ak case santé bu Corona, dañuy dox macha Allah. Boo gisee da nga yaakaar sax ay poste la, mais amaguñu statut poste santé, amuñu infirmier, amuñu sage-femme, amuñu dara. Te yooyu incha Allah yaakaar naa ni am na benn organisme état bu ñuy promettre dana leen tabaxal ay poste de santé. Poste yooyu nag poste yu baax la, parce que day ànd ay dafa ànd ak maternité, ànd ak ambulance, ànd ak logement infirmier ak logement sage-femme. Te yooyu je crois bu amee ce sera une bonne. Beneen bi mooy yeneen dëkk yi xam ne am nañu ay case yi fonctionné wul bu baax, mooy par exemple Thiagar, comme par exemple Nadiel 1, comme par exemple Xor des na fonctionné, comme Pax mu ngi fonctionné macha Allah. Donc yooyu itam aussi ñu ngi siy liggéey pour que ñooñu war a mën a am ay case santé yu baax. Case yooyu nag suñu objectif mooy case bu baax rek ñu transforme ko en poste de santé, parce que poste de santé dëkk bu nekk yelloo na am poste de santé. Dëkk bu am plus de 1000 habitants war nga mën a am poste de santé. Mais nag fii lañ ko fekk. En tout cas ñu ngi siy liggéey petit à petit, fexe ba dëkk yi gën a bëri am ay poste de santé incha Allah. Tabax nañ tout récemment benn poste de santé aussi à Wassoul, on a équipé ça, poste de santé mu ngi fonctionné. Mais dañuy mesurer poste santé yi, case yi gën a dox rek, bu ñu amee moyen ñu transformer leen en poste. Kooku ñu ngi si liggéey. Beneen bi moo di on n'a pas encore les moyens, mais bu doon sunu am nañu moyen, dañu doon xalaat créer benn centre médical intermédiaire au niveau de Ronkh, parce que jógee Wassoul par exemple yor malade dem ba Richard Toll, tu fais presque 100 kilomètres. Métti na trop si yoon yi doy waar. Kon loolu bu amoon centre de santé dans la commune, day yombalal évacuation yi, parce que boo évacuer malade xëy na 10 kilomètres rek ngay def, wala 20 maximum. Mais tey jii yenn dëkk yi boo évacuer malade ba àgg, balaa nga àgg Richard Toll, ba moytu malade bi bu dee dafa sonn day gën sonn rek. Kon loolu tam aussi ñu ngi si xalaat, xam nga nan la ñuy def, mais bëgg nañu am centre médical ku mu nekk Ross Béthio boobu.
Waaw, jërëjëf, wax dëgg Yàlla li nga wax rafet na. Aussi ñu wax si li nga xam ni mooy l' agriculture. Ndax boo xoolee agriculture commune de Ronkh, mën naa sax partout dans le département de Dagana, mais en tant que yow mi nga xam ni yow yaay le premier magistrat de la commune, ñu xool ni ren jii am nañu problème mu engrais. Boo xoolee paysans yi am nañu problème mu engrais bu métti métti. Bon, ñu lay laaj aussi itam yow loolu ba nga ko déggee lan nga def sa taxawaay?
Waaw, sant Yàlla. Am nga commune de Ronkh dafa nekkoon bu nga xam ne Yàlla daf ko cëral si mbiru mbay. Kooku boo xoolee bu ñuy créer SAER, premier périmètre SAER yi ñu doon créé, boo xoolee essentiellement ñu ngi nekk, ñu ngi seen place ancienne mu ngi nekk tey si biir commune de Ronkh. Donc même essai yi doon def bu njëkk, ay corona yooyu, balki yi, c'était ay casiers yi yàgg la.
Mais yëpp Yàlla dem tey ñu ngi si biir commune Ronkh. Donc loolu daf firnde lu bari. Tam aussi ñu am si histoire agriculture bu rëy. Boo xooloon léegi l'amicale di Waalo, daanaka si commune Ronkh la nekkoon. Donc loolu am rôle bu rëy bu mu joué si développement agriculture au niveau de la vallée du fleuve Sénégal. Mais tam aussi SAED bu muy aussi di transfert compétence yi, daanaka union yi, yenn union yi gën a am doole yëpp mu ngi si biir commune Ronkh. Donc boo xoolee union Bundum, union Thiagar, union Kassack Nord, union Kassack Sud yëpp, union Colona yëpp, si union yi yëpp ñu ngi si biir commune Ronkh. Kon Ronkh dafay jouer rôle bu rëy si agriculture. Tey bu ñu doon natt tey, am naa ni commune yu gën a mun a béy ceeb Sénégal, Ronkh war na nekk première commune bu war a buy béy lu ëpp ceeb si Sénégal. Kon loolu waaye, mais jafe-jafe bu amee fenn rek au niveau de l' agriculture si biir, kon Ronkh lañ ko gën a yëg. Bu engrais manqué national, Ronkh lañ ko gën a yëg. Bu produit yeneen produit manqué, Ronkh lañ ko yëg. Bu picc yi bu amee aussi, Ronkh lañ ko gën yëg, parce que fii mooy concentré agriculture. Agriculture fii la gën a concentré wu. Comme fii la gën a concentré wu nag, donc jafe-jafe bu am rek ñun ñoo ko gën a yëg. Kon loolu bu amee ren tam aussi ñu am problème aussi, ñun jóg nañu, wax nañ si gouverneur, wax nañ si ministre bi. Daaw chaque fois bu amee problème, bu ñu ko yëgee, dañu koy informe autorité yi. C'est vrai que am na autorité yi fi nekk, am na su taxul maire du wax si sant si mbay mi. Préfet taxul maire du wax si mbirum, parce que maire population bi la gérer. Population amee jafe-jafe, maire mooy seen premier interlocuteur. Kon boo xamee bu méttee, si yow lay mujjee. Donc bu commencé rek ko war nga commencé jóg wax. Moo tax wax nañ ko à chaque fois depuis bu fi nekkee ba léegi. Chaque fois ba am problème, am naa fi ay documents yoo xam ne dem ko doon bind, ay documents spécialement dañ koy bind, élaboré ko, dem jox ko ministre agriculture wala yóbbu ko à la présidence, pour wane ne que la situation agriculture bi jafe na, parce que population yi ñu ngi si jafe-jafe yi nga xam ni bu ñu defoo un effort dana gën a métti. Bon, engrais bi tam aussi jafe na, nekk na question bu nga xam ne ñun on ne maîtrise pas ça, parce que du mairie moo koy gérer. Mais bu amee jafe-jafe, daañu constaté nit yi am nañu jafe-jafe, war nañu gën a xool, ñu saytu nu ñuy approvisionner engrais bi, ndax nañ koy joxee baax na, ndax ñu ngi koy joxe, ñu ngi koy jox ñu ko yelloo. Yooyu tam aussi ñu ngi ko war nañ ko xool, ndax lu ñuy joxe doy na par rapport ak bëgg-bëgg paysans yi. Yooyu tam aussi war nañ ko xool. Donc yooyu ñun on ne maîtrise pas ces circuits là, parce que si biir joxin engrais bi, les mairies ne sont pas trop impliquées. Xam nga agriculture, c'est pas encore une compétence transférée. Moo tax ñun tam aussi, bon, lu ñu joxul duñ ko saytu. Mais lu ñuy xam rek mooy di amee jafe-jafe, daañu dégg am na jafe-jafe, parce que tam aussi au delà de maire aussi ay paysans lañu, dañuy bay aussi. Donc ay baykat lañu. Donc jarul ñu nit dañu informer ci mbay mi. Bu doon keneen sax nekk fonctionnaire, dañu koy fay. Moom du baykat, mais ñun nous sommes des agriculteurs. Fii lañ dëkk, fii lañ judd, fii lañu donc def lu nekk. Da lu xew rek daf ñuy laal. Lu xew dañ koy yëg, lu xew dañ si bokk. Kon tey boo amee jafe-jafe si engrais bi, ñun ñi dañ si amal ñu am na problème engrais sama tool. Donc c'est pour dire que effectivement problème boobu problème bu réel la. Nan lañ ko war a régler nag? État bi ak ñi ak des membres état yi war nañ xool pour gën a xool problème engrais bi, problème du engrais kese, problème semence bi, du semence rek, problème produit. Donc tous les produits subventionnés, détaxés, war nañ xool comment les gérer, parce que chaque fois day am pénurie. Pénurie yi nag baaxul, parce que boo dee ni lu fu ñëw moo doyul, baaxul. Bu dee dañu ko indi ñu jëfandikoo ko ni ñu ko war a jëfandikoo kooku tam aussi baaxul. Ndax dañ ko indi pour dara, dafa war a doy. Bu ñu ko indi aussi mu yem ci li ñu ko war a utiliser. Bu boobaa dana mën a servir mbay mi, dana yokk production bi, paysans yi gis seen bopp, réew Sénégal gis boppam si par rapport à la subvention. Mais bu dee subvention bi day ñëw, duñ paysans yi du leen tax a am bañ gis jafe-jafe aussi, bu boobaa subvention bi du njëriñ dara.
Jërëjëf. Léegi ñu wax aussi si li nga xam ni moom mooy les délogements de Diawar ak Xënn, ndax si biir campagne bi le ministre Daouda Abdoulaye Daouda Diallo am na lu mu waxoon ni daan ko boole si budget 2022, je pense. Bon, léegi am na ñi nga xam ne aussi loolu ba léegi ñoom comprendre gun ko, ba léegi loolu ñëwagul. Et puis loolu bëgg nañu nga leeral sa askan wi nga xam ni ak sa village bi nga xam ne mooy ñaari village yooyu, nga leeral leen loolu lan moo tax ñëwagul, wala àpp bee jotagul, wala leneen, nga leeral leen daal, ndax am na ñi nga xam ni ba léegi leerul seen bopp.
Waaw, di sant Yàlla rek. Xam nga problème de démembrement Diawar bi yàgg na. Donc dossier bi ak dossier Ronkh ak dossier Wassoul ak dossier Xor ak dossier Ndiétène, daanaka ñoo bokk benn génération de dossier la. Yooyu Yàlla def na yooyu seen affaire réglé na bu yàgg, mu des ñaari dossiers yi. Mais di pouvoir Macky Sall bi ñëw, ñu nekk si di wax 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 ba bu ñuy voté budget 2022 bi, le ministre du budget Abdoulaye Daouda Diallo Ne effectivement prévoir nañu xaalis dédommagement Diawar ak Xetna si 2022 bi. Ñu rafetlu ko trop parce que wax nañ ko assemblée générale, intervention bi le député kii Abdoulaye Aziz Diop posé na ko à l'Assemblée nationale, le ministre bi tontu na ko, Sénégal yëpp dëgg nañ ko. Xam nañ nag lu ko waral, am na ñu ko waral aussi, parce que le fait que Abdoulaye Aziz Diop posé ko à l'Assemblée nationale, xam nañ kan mooy Abdoulaye Aziz Diop, fu mu bokk xam nañ ko. Donc bu ko posé à l'Assemblée, dafa am lu tax moom mu posé ko. Kon loolu ñu ngi si liggéey, ñu ngi si sant nag le ministre Oumar Sarr, parce que dédommagement yi njëkk yi moo leen jàppale woon. Bii tam aussi fas yéene nañ jàppale pour que mu gën a gaaw. Bu doon suñu sago nag, bu ñu ko waxee rek suba si fay ko. Mais budget 2022 jeexagul encore. Jeexagul. Budget 2022 jeexagul, c'est que ñoo ko bëgg lii ak politique rek. Nee na élection législative yi, locales yi ñëw na, nañ ko yëngal. Élection législative yi nañ ko yëngal parce que dañuy yaakaar boo élection yi passé dootuñu ko jot. Mais 2022 moom bi mu ngi jeex le 31 décembre 1900, 31 décembre 2022 di jeex. Mais ñu ñaan Yàlla ak le ministre Oumar Sarr ak le ministre Abdoulaye Daouda Diallo pour que avant les élections, surtout même lu ñu gën a am problème moo di avant Tabaski, ñu fexe ba xaalis war a mën a disponible. Man maa ngi si, xam naa ne le ministre Oumar Sarr mu ngi si tous les jours, mu ngi si liggéey si loolu. Am naa yaakaar tam aussi incha Allah dana antu. Léegi nag ku xiif te tuuti na ku xiif xaaral ba mu sedd, sore na si yow. Da ngay tegal bu yëkkër, da ngay daal di sóobu sa loxo, doo xaar ba mu sedd. Kon loolu tam aussi loolu mooy foofu suñu problème bi rek. Bu doon tey suñu sago ñun ñëpp tey xaalis bi génn tey, mais am nañu yaakaar en tout cas man fekke na fu Oumar Sarr di woo Abdoulaye Daouda Diallo pour que dossier Diawar bi ñu fexe bay joxe xaalis bi avant les élections, incha Allah. Fekke naa ko. Donc loolu moom lu ma mën a témoigner mu koy wax. Et itam xam naa ne am Ousmane Oumar comme mooy sunu ministre au niveau du département Dagana aussi, Yàlla def na tam aussi ku bëgg population bi mu ngi si taxaw pour que problème bi ñu war ko mën a régler.
Waaw, dëgg li nga wax yëpp rafet na. Léegi nag dañuy laal tuuti si politique, ndax dafa am lu wolof wax, daf ni ku fóotal mbëtt roccil bat bar. Te mënuñu ñëw si sa bureau en tant que maire commune de Ronkh, te ku ne xam na ni da nga yëngu si politique. Bon, daan waxtaan si politique. Ndax dañu génne maanaam liste yi nga xam ni moom moo war a ñëw si élection législative yi di ñëw. Maanaam askan wi ñu bare ñu ngi wax naan liste boobu provisoire la, ñi naan du provisoire. Et puis ñu lay laaj yow tamit, yow loolu maanaam yow nan nga gisee loolu, ndax c'est provisoire wala c'est pas provisoire?
Waaw, xam nga man dama nekk nga xam ni wax naa leen sànq bu ñuy waxtaan, fexe la ba lu ngeen di wax ngeen jëlee ko fu wóor. Man nag loolu laa gëm, lépp lu may wax dama ko jëlee fu wóor. Waaw, moo tax yu bari mu amul information officielle, dama koy dëkk ak ñëpp rek, mais mënuma gëm ni loolu mooy lu am lii. Te officiellement kenn joxagul liste député yi. Mais nag xam nga réseaux sociaux yi doo xam fu ñu jëlee information yi. Dañuy réunion léegi-léegi nii, balaa réunion bi jeex information bi tas. Bon, léegi nag lu ñuy joxe comme liste au niveau département, au niveau national, en tout cas ñun au niveau politique joxuñu benn information officielle que tel tel diw moo jàll wala diw moo jàll wala diw jàll. On n'a pas reçu cette information là. Comme joxu ko ñu nag, mënuñu si problème, parce que kilifa da ngay bañ wax daal ñu ne yow foo ko jëlee. Boo dee kaas lu tax jëf leen diw, ñu ne yow foo ko jëlee. Bu dee lu tax ngeen dindi diw, foo ko jëlee. Nit nag balaa wax boo ko jëlee réseaux sociaux, parce que réseaux sociaux tax man ko gëmma ko, day joxe léegi information, 2 jours après information bi nekk fausse. Donc comme ni ñu fiy wax yëpp si réseaux sociaux lañ ko jëlee. Man nag réseaux sociaux du sama nattuwaay pour am information bu wóor. Pour le moment daal lii la ñuy wax gum, waxuma sax provisoire, parce que bu bëree provisoire sax da nekk officiel. Nit daañuy wax officiellement lii mooy lu provisoire. C'est-à-dire que officiel moo di lii la nguur gi joxe provisoirement, mun na changer. Mais lu xam ne nguur gi joxu ko, c'est même pas encore du provisoire, c'est essentiellement li nga xam ni dafa jaar ci réseaux sociaux rek, parce que amul fenn benn instance du parti joxagul la liste provisoire. Nit yi ñooy joxe rek di xalaa xam fu ñu ko jëlee, ñoom ñooy koy joxe di joxe di joxe. Mais tant que jotaguñ ñun en tant que maire, en tant que responsable coordonnateur Benno Bokk Yaakaar au niveau de la commune de Ronkh, lu ma jotagul officiellement, kenn informe ma officiellement par téléphone, kenn informe ma officiellement par document, kenn informe ma officiellement par benn arrêté.
Du parti. Donc c'est des réseaux sociaux ñoo ko génnee di ko wax. Ah, man na xaw fu ñu ko jëlee, mais man en tout cas man doyuma tant que jotuma information officielle.
Waaw, jërëjëf. Waaw, loolu leer na. Bon, monsieur le maire, xam naa ni nit ñaa ngi si biti di nu xaar te temps amul. Léegi nag dañuy tàggatoo rek di la wax nga wax nga xam ni moom nga gisee suñu site bi. Et puis nga lépp li nga xam ne aussi gis nga que mu nga xam ne nun buñ ko defee dina baax, et puis loolu bëgg nañu sàkku sa xam-xam pour nga mën nu expliquer.
Waaw, dama leen di gërëm. Bu ngeen defee lu baax, dañ leen di sant. Bon, bu ngeen sant itam aussi am war la ñaax aussi, parce que ay ndaw ngeen. Ndaw nag ku bëgg liggéey dara, boo ñëwee si nga xam ne kii moo la mag, da nga war a sàkku xalaatam si li ngay def. Kon kontaan nañ d'abord si site bi, parce que d'abord c'est un site qui est dans la commune de Ronkh. Donc pour ngeen ñëw Ronkh day yomb, pour ngeen ñëw Thiagane day yomb, pour ngeen ñëw Niattène day yomb, donc pour ngeen ñëw Kassé day yomb, parce que fi ngeen bokk. Alors que boo jëlee benn site bu jógee feneen, d'abord il faut nga fekk transport pour ñëw, parce que dafa sore. Ndax keneen dañuy traité suñu information, bu dee suñu sago ñu traité suñu bopp. Ah, donc lu nga yoree sa bopp kay, nga moomal sa bopp, doo ko jéggaane. Kon ñun tey c'est une fierté pour la commune de Ronkh. Ñu ngi leen di ñaan rek nañu am plus de problème. Une information relayée toujours source de problème lay indi. Kon il faut aller toujours vers l'information. Tam aussi gën a góorgóorlu ngeen nekk benn site équidistance des positions, différentes positions politiques, des différentes positions de la société civile. Position yi mënta nekk rek, yéen ngeen nekk ci diggante bi. Bu leen jéem faral kenn, dama di leen jéem ànd ak kenn. Garde leen seen neutralité. Bu nga defee, incha Allah, je crois kenn leen ŋaññi. Xam nga ba demee ba ñu commencé la ŋaññi rek, bu yàggee dana am ku xewal du la woo. Mais tant que ñu ngi leen di woo, c'est que encore vous êtes sur le droit chemin. Nekk leen si droit chemin bi di liggéey, di ci di am confiance yéen. Ñu leen di woo, bu ñu leen woo sax, bu ngeen yëgee dem leen, mais bu ngeen ñëwee, traiter l'information correctement. Bu leen jéem mukk far. Il faut que ñu sentir que yéen vous êtes équidistant de toutes les positions, quelle que soit leur forme, vous êtes équidistant. Ba nga defee rek, incha Allah, seen liggéey bi dana dox, dana dem kanam. Tam aussi bu leen di tayal. Léeg-léeg bu ngeen déggee dara xew na lu am importance, vous allez là-bas, déglu seen bopp, gisal seen bopp, ah, filmer seen bopp. Boobaa bu lu ngeen di produire si dana nekk lu vrai. Bon, beneen bi tam aussi, vous êtes dans une zone agricole aussi. Na agriculture bi am benn kii bu rëy si biir commune, si biir site bi. Comme fii zone mbay la, lu xew si mbay dans la commune bi, waroon ngeen fexe ba ngeen yëgee ngeen ñëw. Parce que démb amoon na benn réunion bu am solo fii à la mairie, c'est la SED qui va organiser ça. Wàllu digital bale Robert moo ñëw leen. Donc xam naa ne yëgu leen ko. Boo mais paysans yi yëg nañ ko. Xam nga information aussi mën na la accrédité officiellement, mais mën nga dégg aussi officieusement, nga gëstu bi xam ni événement bi am na, nga dem fekk. Boo demee kenn la tere dugg, mais boo duggee aussi nga jël sa information dem relayer ko aussi. Donc loolu tam aussi dafa am solo. Vous êtes, soyez à l'écoute de tout ce qui se passe dans la commune. Boobu demee ba commune bi gis ne yéen ñii de seen site bi site commune bi la, fe lépp lu xew si commune bi, gars yi sawar jël leen. Waaw, fexe tam aussi beneen bi am lëkkaloo ak yenn sites yi mag yi nga xam ni lu ñu informé ngeen jot ko. Yéen tam aussi bi am certaines informations bu ngeen leen passé pour relayer au niveau national, parce que léeg-léeg boo nekkee un site local am yenn information, fexe ba au niveau national jot ko aussi. Bon, réseau moom amul sax, amul, parce que c'est le virtuel, c'est le net, donc ku nekk bon mën am accès, mais ñu ku la gën a siiw rek nga xaw ànd ak moom tuuti, profiter si siiwaayam boobu pour yow tam ñu gën la xàmme, ràññee la. Bon, siiw moom Yàlla ko yore, mais lu nga nekkul taalibeem doo nekk sëriñam. Ngeen gën a góorgóorlu si yooyu tam aussi, fexe ba lépp lu ngeen si génne seen site, que ce soit vu par beaucoup d'acteurs à travers le département, à travers la région, à travers le pays. Donc là aussi vous allez vous ouvrir à ces différents aux membres virtuels là, des réseaux sociaux là, fexe ba ñu am seen ngeen am seen ay adresse pour que lépp lu ngeen di publier ñu koy jot. Même bu ñu ko liirul, bu ñu ko jotee bu yàggee rek day tax ngeen siiw. Donc plus ngeen am le nombre de xam client ngeen xam membre, donc loolu day yokk seen crédibilité. Donc en tout cas maa ngi leen di ñaanal, yéen a ngi soog a tàmbale, mais faut pas avoir peur, am leen volonté, ambition que daa ngeen war a mën a réussir. Yaakaar naa daa ngeen réussir bu ngeen gëmee rek réussir. Loo gis nag te njëlbeen bi dana am ay tex-tex yu bari, mais boo gëmee ni Yàlla mooy def lépp, mais nag ak condition nga sabablu. Yàlla moom mooy xaalis de, mais doo toog si kër rek mu yónnee lay millions. Fa am foo jaar ba millions yi. Mais donc da ngeen sabab, bu ngeen sababloo rek, incha Allah site bi siiw. Ñun tam aussi au niveau de la mairie, ça nous fera plaisir chaque fois bu ñu amee lu xew ñu woo leen ngeen ñëw relayer ko dem. Bon, parce que Ross Béthio ñu fi nekk suñu ay nit la, mais di ngeen dem seen ay nit la, suñu ay nit ngeen. Donc ñu fexe ba ngeen siiwte aussi, dafa leen di gën a lancer aussi. En tout cas man daal loolu laay wax, góorgóorlu leen ngeen bañ ko def rek site Thiagar. Il faut pas que mu nekk site Thiagar, na nekk site commune Ronkh wala site département Dagana. C'est différent. Thiagar ngeen dëkk, mais fexe leen ñëpp gis seen bopp si lu ngeen di liggéey. Bu ñëpp gisee seen bopp si lu ngeen di liggéey rek, ñëpp jël leen comme seen outil de communication. Dara ngeen def.
Waaw, jërëjëf mbokk internet yi, lii lañ leen indiloon jàkkaarloo ki nga xam ni mooy monsieur le maire Ahmed Tidiane Ndiaye. Yaakaar naa ni li mu wax leen nañ bon, yal nañu Yàlla may dégg dégg bu rafet te xam ni vraiment li mu wax yëpp lu rafet la, njëriñ dong la. Bon, ñu teg foofu suñu baaraam ba beneen yoon.